Fekk fexe ba mi.
Waa, début bi dala doon sàkku, mais après da nga doon tëdd ak moom ci sa nafsu bakkan, xarit.
Début bi d'accord moom, début bi bu ko doon def damay nekk fo di bañ affaire yooyu noonu, mun naa ma lii du dara, lii du dara, lii baax na sax, nga xam ne dangay fàtte sa ay problème. Mais bu ñu demee ba si digg bi, damaa dem ba dama koo tàmm. Parfois sax man maay bëgg di ko sekk ak moom, ba parfois damay ñëw fekk ko si néegam mu toog, ma sol sama lu gàtt wala dara pour mën koo provoquer pour mu sekk ak man dara.
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man de maay bés dama jaaxle ni moo tax ma woo la.
Ok.
Dama nekk kër famille, dama làkkatu nii sax pour mën la woo. Dama am problème bi may def terminal daaw. Dañ ma sonaloon suñu waa kër. Lu nekk ñu jiiñ ma ko, naan cagalaa lu nekk. Léegi ma def bac, ma jàll deuxième tour. Après ma def awma. Ñu gën ma sonal si loolu. Léegi sama nijaay bi nekk suñu kër, moom kase moo ma si doon yërëm, di ma jàppale su ma soxlaa xaalis mu may may. Léegi ñu dem ba si digg bi, un jour suñu kër amoon xew, sama kër maam ñëpp dem. Léegi bi ñëpp demee, man ak moom kase ñu des si kër bi. Mu jël ma, di ma jàpp, nekk foofu di ma kale, di ma yërëm, affaire yooyu noonu. May besti ba man ak moom ñu xaw a am benn rapport.
Xarit, doo wax tubaab de, xam nga déggoo tubaab, doo wax olof de, baax na.
Léegi mu dévierge ma.
Ngeen laalante moom boo ko nee tubaab bi mu wax bu gën a pire.
Man ak sama tonton, mu dévierge ma. Léegi man ak moom ñu nekk si kër bi.
Kole.
Rus ko man ma.
Kole, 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 waxuma la nga bàyyi tubaab bi te wax olof.
Waaw.
Ah.
Léegi ñu dem dem ba man ak moom ci kër gi ñuy gën a nekk daal, ñuy gën a nekk, di gën a nekk, di gën a nekk, lu ñuy chaque jour bu ñu nekkee rek ñuy sëy, ñuy sëy, di sëy, di sëy, ba instant yi nii maa ngi nii, sama benn mbokk, sama benn cousin dafa jóge Europe. Bi mu ñëwee ñu bëgg ma koo may. Te tey jii nii maa ngi nii, man ak moom biñ mujjee def, bi ñu mujjee sëy, moom deful woon dara, dafa ñëw noonu rek ñu sekk noonu yàpp ak yàpp daal. Léegi man wóoruma te gëj naa gis samay règle, wóoruma ndax dama ëmb wala ëmbuma, te ñu ngi ma bëgg a may kooku, te man mënuma bañ, parce que suñu waa kër dañoo ne par force dañ ma koy may, dañ may jiiñ naan cagalaa lu nekk laa, te dañu bëgg a xool pour may ma ko, pour xam ndax man maa ngi ak sama ndaw wala nekkatuma ak sama ndaw.
Allahu akbar. Ñoom de ci yaa ngi ak sa ndaw ou pas la ñu nekk, te yow yaa ngi ci yeneen level. Yow yaa ngi fu kawe, yow moom yaa ngi ci ëmb ba sa lex ya, ëmb ba sa doq ba, ñoom ñuy xalaat affaire ndaw.
Gëj naa gis samay règle te xaw ma ndax démb su guddi bi ma tëddee woccu naa.
Ma chérie, dama nga jënd test de grossesse, nga def test bi.
Waaye may gis man, xam nga lan mooy sama problème?
Déedéet.
Li ñu wax ni dañuy xool ndax am naa ndaw wala aw ma, te sama tonton bi moom, sama nijaay bi dévierge na, sàkk na ma, def na ma li may def. Te bi ma ko waxee, li ma si gën a bett, man ak moom ñoo ko doon sekk, daf ma wax ne ma sama yoon nekku si, sama yoon nekku si, xoolal noo def. Te sama yaay may este dafa gaañ. Sama papa moom di Yàlla xam doy na, day wër di mandi, di doxaan, lu nekk mu def ko, bañ na ko ba dëkku si kër gi, dafa luwe benn néeg Géejawaay.
Merci.
Duma ko jot, duma def dara. Biñ ko waxee waxu sëy bi, dafa ne yoonam nekku si parce que fii laa nekk. Nee na comme sama yaay dee na, yoonam nekkatul si man.
Merci. Mais ma chérie.
May bis lu ma jëndee sax test de grossesse sax aw ma ko, parce que suñu kër dañ ma sonal, dama sonn. Man li ñu war a xool ndax am naa ndaw wala aw ma ko, loolu moo ma diis.
Ñoom nan lañ bëgg a xoolee ne am nga ndaw ou pas?
Déjà kooku mat na ma papa, te man may bis 19 ans kese laa am, sama 19 ans sax matagul.
Ma chérie, ñoom nan lañ bëgg a xamee ne que ne yow amoo ndaw?
Ndax dañ may jiiñ naan dama caga.
Tapote leen balaa live bi di tëb, tapote leen.
Dañ may jiiñ naan caga laa.
Waa, mais nan la dañ la bëgg a yóbbu ci gynécologue pour xool ba xam amatoo ndaw?
Loolu la ñu bëgg, loolu la ñu bëgg pour xool.
Ma chérie.
Mais gis dama jaaxle, dama li ma gën a tiital, xaw ma dama ëmb, xaw ma ëmb ma. Te sama tonton bi ma ko waxee, sama nijaay bi, jarul sax ma koy wax nijaay, daf ma ne sama yoon nekku si, yaa wow bët, yaa bëgg góor, bëgg awra, nii la ma ko waxee.
Te yow doo ko doo.
Damay bés dama sonn si kër gi. Li gën a metti, si buntu waañ bi dafa am benn comme genre rukk. May bés bi foofu laay bokkatu ba fajar jot. Sama benn mer gàddu laa fay lal.
Lu tax?
Parfois guddi foofu laay lal parce que sama yaay dafa gaañu, ñu génne ma, ñu noroon maa génne kër gi, aw ma fu ma jëm. Ma fexe fexe sama nijaay boobu wax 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 ba ñu bàyyi ma ci kër gi. Foofu laay nekk di tëdd. Maay bés damay tëdd ba xaaju guddi, ay mbóot di yéeg sama kaw. Maay bés dama sonn, maa yor sama bopp, kenn du ma defal dara. Yaay bu gaañu si kër dafa metti. Damay bis dama sonn, 19 ans kese laa am.
Massa, ma chérie, yow tamit nga am 19 ans, sa yaay gaañu, kër gi kenn considéré wala nga nekk di tëdd ak sa nijaay boobu tamit.
May bés man tayuma ko, sama nijaay moom ma fekk fexe ba mi.
Waa, début bi dala doon sàkku, mais après da nga doon tëdd ak moom ci sa nafsu bakkan, xarit.
Début bi d'accord ma woon. Début bi bu ko doon def, damay nekk fo di bañ affaire yooyu noonu. Mun naa ma lii du dara, lii du dara, lii baax na sax, nga xam ne dangay fàtte sa ay problème. Mais bu ñu demee ba si digg bi, damaa dem ba dama koo tàmm. Parfois sax man maay bëgg di ko sekk ak moom, ba parfois damay ñëw fekk ko si néegam mu toog, ma sol sama lu gàtt wala dara pour mën koo provoquer pour mu sekk ak man dara.
Ma chérie, xam nga comme sa biir bi génnagul, est-ce que doo dem uti liggéey?
Damaa wut liggéey ba dama sonn, may damaa wut liggéey ba dama sonn.
Liggéey lan nga doon ut exactement?
Man liggéey jànk rek laa doon wut pour mën koo am sax, may bés, parce que dama sonn, parce que
Liggéey jànk boobu sax moo la arrangé, comme ça ngay fanaan foofu. Yow loolu moo la arrangé, liggéey jànk. Waaye malheureusement Sénégal aussi, liggéey jànk, problème bi mooy dañ lay utiliser ba nga ne tot ak salaire bu misérable. Ñi fay jànk dëgg di leen traité comme ay nit, parce que ñu ci bëri ay mala lañ jàpp ne loolu lañ am, ay jaam. Ñoom gisuñu ne nit ki daa bàyyi famille am pour ñëw daan dooleem. Ñoom jaam lañ lay jàppee, comme ñu ngi lay jox seen 30 000 wala seen 20 000 ci liggéey boo xam ne da ngay mel ni mbaam ci biir kër gi. Daa am ñoo xam ne moom lan lañ nan naka sax xeer lañ yor à la place du cœur.
May bis man suñu waa kër, sama maam yeeg yooyu ay tukulóor lañu, te tukulóor yi dañoo fonk yooyu noonu, moo tax dañ koo fonk. Fu mu ne nii dañ maa bëgg a teg choc pour yóbbu ma hôpital ñu xool ma.
Léegi yow fan, est-ce que mun nga joxe? Parce que bu fekkee munoo joxe aussi, ñun munuñu laa xam ba xam ku am liggéey mun laa jàppale. Est-ce que mun nga joxe fi nga dëkk?
Man kay après naa la ko wax ci suuf, man conseil rek laa soxla.
Non, mais boo ma ko waxee kon yow bu soxla woo liggéey.
Soxla naa liggéey sax de, man maa ngi dëkk Fass.
Fan? Fass?
Fass.
Fass lan? Fass kese?
Fass ci côté Medina bi.
Ah, nee na Fass la dëkk. Waa, ah, man Fass Gueule Tapée kese laa xam. Xam man Dakar xaw ma fenn, wàcc bés la. Man Dakar xaw ma fenn, wër na Yàlla, xaw ma fu bëri Dakar.
Waaye man Nan laa war a def bu
barke Alxuraan karim. Dakar moom mun nit mun na ma faa réeral, dara laa fa xamul, ma chérie.
Bu fekkee ma ne ma gis bu fekkente ne woon dama ëmb, man nan laa war a def? Man ëmb bi moo ma jaaxal.
Ah, mais xarit, boo ëmbee ëmb nga nag, boo ëmbee ëmb nga de. Te bu dee gisoo say règle, peut-être ëmb nga, ndax nee nga yàpp ak yàpp nga doon def ak sa kii boobu ni sa nijaay boobu, cela veut dire solu kawas.
Lan laa war a wax sama yaay? Sama yaay li gaañu, xaw ma lan laa war a, sama yaay du kontaan sama tëdd.
Ah, sama xarit.
Ñëpp dinañ am dëgg ci sama kaw.
Ah, xam dinañ am dëgg. En tout cas xarit, bul nangoo assumer kii bi yow dongu de.
Wax leen xel ne sa nijaay bu doomaraam boobu moo la ëmbal.
Man damay ragal wax ko ma tas mbokk bi, moo tax ndax tukulóor yi dañoo doy waar.
Déggal ma nag bii moom nee na daa ragal mu wax ko. Léegi yow kon sa nijaay nga bëgg a protéger yow ñu.
Waaye parce que c'est que problème bi mooy xam nga lan.
Mu ko xëtee.
Ñun li ñu nekkee dafa bëri. C'est que ñun ay damaa raxe tukulóor ak saraxule.
Waa léegi ba ci lan? Ba ci yow dangaa bëgg a assumer grossesse bi, assumer coono bi yow kese. Ah Collé, kon yees.
Dama jaaxle fi mu ne nii.
Ah Collé nag dangaa neexut a jàppale, kon wàccal nga dem nga assumer sa problème yow kese. Na ma sonn man.
Maa bis wax ma lan laa war a def, wax ma rek.
Xanaa nga wax dëgg bi, ma chérie. Wax leen ne yóbbu boobu ñu leen yóbbu ci gynécologue day tardel affaire yi rek, sa fit bi di gën a rëcc. Te instant yi stress waru la ndax dangaa ëmb. Peut-être ëmboo, mais je pense que ne dangaa ëmb ba sa doq yi actuellement nii, da nga ëmb ba sa doq li. Moo tax actuellement, ma chérie, nee leen yóbbu gynécologue bi pour xool ba xam am nga ndaw ak kooku ñu lay pare may noonu. Déjà sa waa kër baadoolo mënul weesu fii. Ñoom toppatoo luñ, toppatoo wuñ la, lijjanti wuñ la, faale wuñ la. Néeg sax amoo ko, pukku sax amoo ko. Ñaari mur ngay dem lal fa mat laa, mbooti yeeg kaña yeeg jaan yi ku nekk di waaw jaan yi maa ko ci duulaale. Lépp di yéeg sa kaw di jàll, amoo sax foo fanaan. Ñu seetaan la ba nit jóge ci àll ba ñëw pour Collé jaay ma geer bi laa. Ba nit jóge ci àll bi pour ñëw pour takk la. Léegi ñun ñoom ñu doogay intéressé wu daal di xool ba xam yow yaa ngi dund wala dee nga ci biir kër gi. Ba ci nag di ci ut pour dem pour xool ba xam am nga ndaw, cela veut dire waaju am daraja lañ lay waaj a may, ñoom seen intérêt la ñuy xool.
Loolu la, kooku nekkul Sénégal. May bés li ma gën a metti mooy ki ma koy def sama njëkk yaay la woon, sama magu papa la, dafa bañoon sama yaay. Mun naa ne li rey sama yaay moom si la bokk, ndax moo ko naqara bun xatal ko ba mu dem, mu bëgg ma see teg man tamit.
Ma chérie, dama ne.
Waaw.
Instant yi sa nijaay, demal nga wax ak moom. Booy wax ak moom, teel sa téléphone nga enregistré ko. Demal nga wax ak moom, nga ne ko ëmb bii man xam nga yow xam nga xel nijaay ne dañ may waaj a maye nii. Te sama bàjjen yeeg yooyu, sama tante yeeg xaw ma kan la, nga ne ko dañ may waaj a yóbbu ci gynécologue bi pour xool ba xam man damaa ëmb ndax damaa am ndaw waaw wala déedéet. Te yow xam nga ne sama ndaw yow yaa ko jël parce que yow yaa ma sàkku. Yaa ma sàkku ba jël sama ndaw. Actuellement nag dafa mel ni damaa ëmb, ma la koy wax nga ne man damaa cagaak damaa lii, te yow mii yow yaa jël sama ndaw, yow yaa ma sàkku. Waxal loolu yëpp ba ñu dégg ko ci audio bi. Après nga enregistré moom li mu lay wax. Boo paree nga taaj ñëpp teesante, xa kër gi yëpp taaj leen, nga leen dama leen bëggoon wax ne bu leen man ku waa ji mënuma sëy ak moom. Buñ la nee lu tax, nga ne leen tout simplement parce que ndaw boobu ngeen di xaar aw ma ndaw, sama nijaay bi toog moo dindi sama ndaw te daf maa sàkku non seulement, waaye instant yi damaa ëmb te sama nijaay moo ma ëmbal. Bu ñu nee nii jëm kaw jëm suuf, xarit, nga teg audio bi. Tegal audio bi de, sauver sa bopp laa nga nekk fi naan mbokk yi laay bañ a tas ak ay saraxule lañ ak ay pël lañ wala ay joolaa lañ, on s'en fiche laa la wax. Yaa may dégg?
Waaw, dinaa def loolu incha Allah.
Maa ngi lay xaar nga andi laat ñu kii bi, réponse bi. Sa nijaay bi dugal ko de, ndax lu njig njaag doomaraam jooju mooy njaag ba pare teg tuunam boobu noonu. Leen na ma ne kii nijaayam daa bokk ak tons 81.
Yàq na sama àdduna ba pare nii bëgg maa bàyyi nii yàq.
Boo xoolee ba ci biir bokk naag tons, ay doomaraam lañ moom ak famille am. Façon yii lañ mën, façon yii foo fekk doomaraam rek yii la mën. Xoolal li sàkk sa lële.
Baax na, dama dégg sama maam daa mel ni mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, baax na.
Sa maam boobu boo ma ko aaloon tuuti ma lijjanti kaawam moom, maam ju bëgg xaalis. Allo, allo, oui.
Maa ngi si.
Oui.
Ça va, noo def?
Ça va et toi?
May bi si man daal seen tante dafa sëyoon Mauritanie la sëyoon.
Waaw.
Benn ak benn waay Mauritanie, ñu ngi koy wax Mauritanie Sénégal, sénégalais la, mais Mauritanie la gën a basé wu. Ñoom ñaari sëy nañ 8 ans. 8 ans. Bu ñu sëyee, bu ñu kii bu ñu sëyee noonu année bi ñu am ay problème. Après waa ji bàyyi ko amul fa naari moom ñu nekk Mauritanie, suñuy takk deuxième femme dañuy takk suuf la ñuy def.
Xarit, fay ventilo bi, tàngaay rey la ba kaa bi jeex, s'il te plaît.
Waa, xam fay ko. Sama ndey.
Waa, wuy sama ndey gi pour lan?
Ay comprendre.
Ok, waa jonge nga de. kii
Bañ nekk si biti, bañ damay bañ ñu nekk si biti dégg ma. Gis nga, après waa ji takk suuf bi mu takkee noonu.
Waaw.
Kii bi sama kii bi yëg ko, sama tante bi mu ko yëgee noonu, mu ne ko na ko may baat. May bi si tey 8 ans dakaa bañ a may baat.
Zirig ngeen tapotage de TikTok tey, tapotage zirig ngeen ko de, bégguma ci yéen de. Lii pour lan la? Même pas 2 millions bañ fi toogee ba léegi. Ah, léegi ma tëjaat commentaire yi. Ñëwal sama xarit, baal ma waa.
May bi si ba tey da koo bañ a may baatam 8 ans tey.
Sa tante 8 ans yooyu yëpp daa toog di xaar ñu fase ko.
Daa toog ñu muy xaar. Parce que mu ne l'islam du nangu loolu. Ah, wax nañ ba sonn te ku góor ki sama tante bi fu mënta dugg, rukk bu mënta dugg mu fekk ko fa, rukk mënta dugg mu fekk ko fa. Mu ne ko waa, dem na sax bu tuddee ko doom, doomu ñaareel bi. Mooy ki mu takk mu takk suuf. Dem na ba tuddee ko doom. Waaye sama tante mu ne du ko baal ndaxte kii baaxul.
Ah, ndeysaan.
May bis dimbali ma ci conseil, man de wax naa ko.
Lan laa lay conseillé yow? Yow lu la ci?
Ah, parce que moom de nekk di jooy, mu ne waaw, kii su ko fase moom amal beneen jëkkër te ñu koy doxaan.
Waa yow.
Borom daraja lañ.
Waa yow Collé, de quoi je me mêle? Sa tante moo la wax nga ñëw wooteel ko.
Sob rek bëgg mu am jëkkër.
Sob boobu nga sob nag ci laa lay wàccee, Collé. Loolu man maay tooñ rek di ruube nii. Oui, mais dama doylu. Allo, oui.
Allo, Marie, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Naka liggéey bi?
Ça va.
Ba yaa ngi am jàmm bu baax?
Alhamdulilah.
My bestie, man de dama fi amoon benn cas.
Waa, lu xew?
My bestie de, sama jëkkër laa jàpp mu may trompé.
Waa, noo ko jàppee ak num la trompé noonu?
Ah, man de c'est juste que dafa am, xam nga, mag sama goro yi dëkkuñu. Léegi dafa am benn xale bu dëkk sama kër goro. Day ñëw foofu suñu néeg bi di fa fréquenté di lekk si.
Xarit, ventilo boobu duñu may ba ñu kaa ba pare nga dindi haut-parleur.
Non, non. Non, kii wu ma ventilo, nekkuma fa am ventilo.
Ñu ngi dégg bruit ventilo bi de, en tout cas.
Non, il faut du ngelaw li ci mbedd mi la dina taxaw.
Dindil haut-parleur bi.
Allo.
Waa.
Waa, ma ne xale bi day ñëw sama kër goro yi foofu. Bu ñëwee di añ et tout ça yooyu. Ndekete daal ñoom ñaar ña nga ca. Man je savais pas daal, xam nga xale yi léegi dañu xaw a doy waar, dañu mën a jouer le jeu. Xale bi bu ñëwee jouer le jeu, bu ñëwee nag sama ça va, comment tu vas, ñuy maag yooyu. Ñëw waxtaan kafre, des fois mu soxla dara ñëw àbb ma wala mu ñaan ma. Ma may ko. Léegi ñu xëy un bon jour, man vu que dama am numéro xale bi, ma toog di waxtaan ak sama jëkkër, ma yor téléphone am di seetaan ay statut, ma daal di gis ba benn statut, ma ne non, attends, statut bi am na fu ma ko lire ci sama téléphone léegi nii, ci numéro ku ma ko lire, mais est-ce que ki may foog la? Parce que boobu sama xel mi ngi may jox moom la, ma naan du moom, parce que man bu ma gëm ne moom la. Sama jëkkër bi suma dañu sekkante ba.
Xarit nag, yaa ngi dem ca mbedd ba de, te ngaa toog ci téléphone bi nga kaa ba pare.
Xaar, xaar, xaar ma taxaw. Allo.
Waa.
Ma ne boobu gisuma moom sama jëkkër lu ñu mën a sekkante ba war a amante numéro et tout ça.
Ok.
Donc ma ne xaaral, fii ko gis naa statut bi sama téléphone jëkkër.
Dégg nga Collé, Collé ngi ca mbedd ba di wax kaam. Collé, di nga wàcc de.
Non, nekkuma ci mbedd mi, ci balcon bi ma féete la moo tax. Xaaral, xaaral ma avancé ba ci biir néeg. Allo.
Waaw, Collé daf ñoo bëgg xañ kaawaay.
Yaa ngi may dégg léegi?
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Léegi nag ma jël numéro bi tàppe ko, ba ma ko tàppee numéro bi rek mu indil ma turu ndaw si. Ma ne waaw, mu mel ni dañ ma door ges. Ma ne mais attends, ñaar ñi nga xam ne bu ñëwee kër ga déjà ndaw si bu koy ñëwee sax moom du ko nangu xoromal. Des fois man maa ko daan yow dooy fay kii bi la ñuy.
Gis nga góor ñi ni ñu foowee waa.
Comprendre nga, des fois man maa koy mais yow kii bu lay ñëw.
Dégg nga doomaraam ji lu mu def, xale bi bu daan ñëw ci kër gi di ko nuyu mu koy sewal, fekk ñu ngi génn lu am jom.
Ñu ngi génn lu neex.
Ak woyu.
Mu tombeek période tabaski bi. Mu daal ne ndaw si ki nga ndaw si ne ko waa ñibbisi naa. Mu ne ko kañ nga may ñëw indil sama ndawanal? Ndekete man bu ma xëyaan dem liggéeyi, xale bi day ñëw sama néeg te yëgu ko, xaw ma ko de.
Daal ne ndaw si: "Kañ nga may indi sama ndaw na?" Ndaw si ne ko: "Sa jabar day liggéeyu suba." Mu ne ko waa. Ndaw si ne ko: Dinaa fa ñëw suba, incha Allah.
Waa.
Mu ne ko ah, ñu joxante waxtaan ba joxante seen heure. Mu pare, nee na yaa yow daa supprimer discussion bi. Te man maay genre boobu nga xam ne damay gis discussion, capturer ko ba pare, envoyé ko sama bopp pour bu ëllëgee bu jotaay amee, man bëgguma ko ma yaay.
Ay, mu neex de.
Yow daal ma daal di ñëw.
Xarit, dindi sama voix boobu, dindi sama voix bi ci suuf.
Allo?
Waa.
Ma bàyyi ba ndaw si ñëw, ma génn. Jour boobu mu jaral ma liggéey jiw, ma dem kër ga ñu jàkkaar lool, toog fa seen balcon bi, seen
Tey mu neex de.
Jàkkaarloog suñu kër ba xale bi ñëw dugg si ba yegg si. Gis nga may des ci, xam nga lu ma def? Xam nga jàpp bi gën a neex, boo ñëwee di fëgg ak yooyu sax, sama nekk dafa bari ruq te mu wut fu mu ko làq-làqal noonu, nga dugg di wër.
Waa.
Mu naan kii am na lu ma jàppee. Man daal damaa dugg ci bitik bi jënd mooy sama pétale yu 2000 yi nga xam ne, xam nga sama jëkkër mooy genre nga xam ne dafa am phobie pétale. Moom pétale bu ndaw rek mën nga koo yóbbu yol man xiyaar. Ma dem jënd sama kii, xam nga sama buntu néeg daa am, sama buntu néeg dafa am air, dafa am espace.
Ku yow tey fii neex yow.
Bàyyi ba mu leer ma ni xale baa ngi ci, ma daal dem jënd sama pétale, dugg ci kër gi, ci appartement bi naan ko dugg, sëgg ci sama suufu kii noonu, sama suufu buntu néeg noonu, taal pétale bi rek sànni. Gis nga ba pétale bi nee bëm, sama jëkkër moom dafa yaakaaroon moom gisante naag maa rabbu ba pour moom mawtee ñëw, parce que tellement que moom dafa am phobie, dafa am phobie pétale. Xam nga nit ku ne am na loo ragal, moom ñemewul pétale rek. Mu yuuxu rek, tijji buntu bi rek, ma dugg. Léegi nag gel bi nee na moom noonu yaay yow moom dafa feebar noonu, moom dafa am gel bi di calli calli. Ma ne ko réew woo dofoo. Léegi nag en face suñu ko dafa am benn meeru law bi bu fa dëkk, mooy meer yooyu nga xam ne loo leen dugal ñu dugg ci, loo leen dugal. Ma ñëw boole meer bi ci coow li, ñu engagé xale bi maag meer bi. Sama jëkkër daw, maag xale bi ci biir kër gi, may bis ko maag xale bi ci biir kër gi, may geer ak moom lu mësta am, parce que déjà dama am déception. Mais vu que man booy Gueule Tapée, Fass, Colobane la, yooyu yëngalu ma daal. Comprendre nga? Parce que je me dis que ni lu mu guddi guddi moom moo ñàkk fayda, parce que yow tey bu la foowee bee, lu mu guddi guddi ci ginnaaw jabaram day fanaan.
Dëgg la de.
Te ki mu takk kooku la bëgg, parce que quel que soit alpha rek man la bëgg ndax takk na ma.
Ah, la wax lu mel nii.
Parce que yow mi muy foowee yow, àddina du neex ba mu takk la, ndax góor lu ko yomb lu nekk rek bëggul, li ko jafe la bëgg.
Dëgg la.
Sama jëkkër daw déjà, mooy genre bi ñooñu nga xam ne ñemewuñu coow. Ma ne ko yow ragaloo coow, ma ko ragaloo coow doo am fitu doxaan yow déjà yaa ngi nekk
Mais xarit am na foo zirik de, am na fu ma neex foo xam ne danga kaa zirik te neexuma nag.
Non, xoolal, barki rasulillah, gis nga ni ma la ko waxee nii ak sama bakkanu njaboot, ni ma la ko waxee nii.
Non, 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 mooy ba nga ba sa jëkkër laa tuuru neen la génnee ci néeg bi daw.
Xoolal, dafa daw parce que dafa am phobie pétale. Xam nga man dama jël, man bu may geer ak yow, li nga gën a ragal laa lay def.
Xarit, fi ma neex da kaa tëb, loolu neexuma daal, daa tëb fi ma neex, fi ma gën a neex la tëb. Mooy ni mu nu mu dugg see ak nu mu leen fekkee ñoom ñaar, lu doy waar a ngi noonu def tuunu neen di daw. Waaw, boo jaaree nii awra jaar nii, non, seen boobu bëggoon naa ko.
Xam nga déjà kër gi man ak moom kese ñoo sa dëkk. Donc bu dara xewee mën na tijji buntu bi rek daw directement génn ci ëtt bi. Parce que du kër goo xamee ne day génn taseeg nit wala dara. Donc moom moo tijji buntu bi parce que dafa am phobie pétale, mais ñëwul pétale. Nga pétale ba man jënd ba mu ñëwee bam dañu yaakaar ne gaz a explosé. Man xeex bu civilisé laay xeex. Mu dugg ci waañ bi, jël ay tëñeem sol daw. Ma ne ko yàqamti ma ne du mu guddi.
Ah, kon am na taawu sol tenue.
Parce que du
Kon def tuunu neen.
Xam nga déjà nekk na nit koo xam ne nag koñ bi respecté nañ ko et tout ça.
Sama xel bi bon na ah.
Non, mais parce que xam nga, gis nga xale yu jigéen ñi war dañu war a bàyyi dañuy def. Gis nga yow tey doo ñëw di nekk ak nit, donte ndaw si du sama xarit, parce que sama kër goro dañuy tase, mais sekk nañu jàmm. Am na xew, ñëw àbbu ma sama yére, ma abal ko. Day soxla dara, ñëw àbbu ma. Sama anniversaire mu ñëw jënd, mu leer na ni yow la ma jox sama anniversaire sama xaalisu jëkkër. Parce que bu fekkee yow da lay iri néegam, bu la tëddee may la 10 000, boo jëlee ko 10 000 ba may jabaram 5000, jënd jabaram cadeau bu 5000 kay ñoo xaalis.
Kon kay jabar ja wàcc na.
Du dëgg. Parce que xoolal, loolu la ñu war a bàyyi. Gis nga dans la vie kenn du bay ñebbe di am dugub. Boo bayee ñebbe, ñebbe ngay am. Boo bayee dugub, dugub ngay am.
Te yow yaa ngi ci sëy bi ba léegi?
Maa ngi ci sëy bi ba léegi, man benn xarit.
Sa jëkkër andi la jigéen sa biir néeg, mën ngeen muñ nag xale yu jigéen ñi.
Ah yee, soxna si, kaay ma wax la. Suñu kër guerre ga fa nekk. Sama jëkkër nu mu mënti mel, sama néeg am na jàmm.
Ah.
Guerre ga nekk suñu kër Palestine nga fa nekk, duma fa delluwaat ñu may buggal samay tante ay kooba lañ may rey. Sama yaay Yaay ñëw ne leen kooba woo leen, da ngeen di koobantu, maa leen gën a nekk ay kooba. Ñun suñu kër ay bandi la, gis nga boo fa génnee doo bëgg a delluwaat. Te fii au moins waa ji dëkkal na ma, man kese maa dëkk, kenn sonalu ma, goro sonalu ma, njëkk sonalu ma. Donc du ma delluwaat suñu kër. Sama yaay ne naa ko yaay boo ma doon diree sax ñëwuma, yaay jàppale ma rek, daa dem ma toog fii, man nay am temps wu liggéey rek di
Waaye doo koy comprendre kii fan la jógee.
Yeey, suñu kër geer a fa nekk, may des bi barke Rasulaay. Suñu ko dañuy xëy di saagante, di dóorante, di geerante. Damaa sonn ba mu juddoo ba ci geer boobu laa nekk, damaa sonn, may des bi. Muñ góor bu lay indil jigéen bi ko gën a yomb. Te kii li ma ko woon dootul indee ci jigéen, dofu. Déjà sama jëkkër mooy genre nit ñooñu nga xam ñemewuñu coow, dafa xaw a ragal parce que bëggul coow, parce que
Moom moo ragal ba pare de andi jigéen sa kër te xam ne yow kooba nga. Xam nga góor ñi jàmm bëgguñu ko.
Voilà, loolu mooy seen problème. Déjà moom ba may taf rek koñ ba ñëpp dañ doon wax kii lu muy doyee kii, parce que moom ni mu mel ak xale bi ni mu mel. Donc moom xamoon na ni moom il pouvait s'attendre à tout venant de moi. Mais tamit xam nga di nga def dara nga yaakaar nit ki yëgu ko. Mooy nga am sa benn nit rek def ko sa benn dof, fekk yow dof bi moo la gën a nekk.
Maa la wax mel ni.
C'est pas pour rien que sama yaay jàngal ma alxuraan, jël ma dugal ma école. Loolu dina ma jariñ. Dofuma, xëyuma di xëy di tëj sama kër gi rek di dem ak a ñëw, bàyyi sama jëkkër muy yaataa yu ne.
Dëgg la.
Jigéen góor la nag boo xamee ne nag jigéen ñee ko topp. Benn côté mën naa ne moom topp ñu, moom topp leen, ñoom ñoo koy topp, parce que bëggaabul na, am na yërmande ci jigéen, mën na teral jigéen, lu mu am bokkut ko njabootam. Bu dee njaboot mooy dugal nit àjjana, bu deewee direct àjjana la jëm. Lii man mën naa ko seede ci moom.
Jërëjëf Collé.
Donc ku sañoon tey am jëkkër bu mel ni moom loolu.
Man de daa am lu ma bëggoon expliquer la ko, nga jox ma si solution.
Waaw.
En fait dama am jëkkër, mais sama jëkkër amul benn problème daal, nit ku baax la. Waaye moom daal problème am mooy kawlal bi, dafa soxor si kawlal bi daal.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire moom bu ñu nekkee ni amul benn problème. Nit ku baax la, nit ku yiw la, mais su guddi jotee ba tey ñu war a sekk, moom daal amu si complexe daal, dafa soxor daal, du def nànk. Ba pare dafa am doole, des fois su ma nee yëkk du ma sax mun nooyi.
Tapate leen TikTok. Xanaa yow amoo gémmiñ pour wax ko?
Si, mës naa toog ak moom, ma expliqué ko, mu ne moom daal tayu ko. Ba pare aussi moom balaa daal dafa
Waxuma lool de, bu lay def yooyu ci kaw lal bi laax, ci kaw lal bi fam koy defee, lu tax mënoo ko fa arrêté, ne ko na arrêté?
Wax naa la, moom su ma téye du ma sax mën yëngu, moo ma ëpp doole.
Ndeysaan, ok, waaw.
Man daal dama bëggoon nga jox ma solution boo xam ne au moins dina gaaw a daanu daal.
Wax dëgg Yàlla, awma solution gaaw a daan.
Waa, baax na, merci.
De rien. Boo fa.